Yu teg ñu dem ca li nga xam ne moom mooy Waly Diouf Bodiang nag nee na Mansour daal na bàyyi baraj barajam gii mu nekkee te toog ci réew mi, te xam ni fii ak yoon parewul ci moom mënta génn réew mi. Ca noonu élément ba daal wax na ci daal ñi nga xam ne dañuy tefaare ay saaga jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di président parti Pastef, El Hadji Mouhamadou Diouf.
Nous, on n'est pas là. Ñun bu ñuy jógee ci dëkk bi, bés bu ñu rendre le pouvoir, man du ma nekk fii di daw di daw ci frontière dem Gambie wala may seet Guinée Bissau nu ma duggee ci dëkk bi. Loolu jomb naa ko. Loolu mooy la plus grande catastrophe pour un homme. Maanaam ngeen yor pouvoir ba pare di daw. Maanaam say doom, man jomb naa sama doom ne non, mon père a fui, qu'est-ce qu'il a pu faire? Non, fii laay toog ci dëkk bi. Et c'est comme ça qu'on doit gérer ce pays là. C'est-à-dire que fii la ñu war a toog. Bés bu ñu nekkatul au pouvoir, ñu toog fii ci dëkk bi. Aucun membre de Pastef ne doit sortir du pays. Bu ñu paree, fii la ñuy toog. Amul ay voyage fu ñu voyage jëm. Bés bu ñu jógee ci réew mi, rendons tous nos passeports, toog, parce que nous, on ne fait rien du tout, on ne fait que travailler. Mën nañoo juum nag, mais duñ fi def loo xam ne dañ ñu koy xeebe ak di daw. Loolu musiba la boo xam ne man, quand je réfléchis à ces gens là, yow tu perds le pouvoir, dem dugg Guinée-Bissau, daw daw dem, ñee ngi Londres, ñee ngi xaw ma fan. C'est le meilleur aveu. C'était un régime de prévaricateurs et de voleurs. Su ma ciy wax damay non, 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 ces gens là, franchement, je pense que le pays est bien tenu. Nañ leen liggéey rek ñun, mais il faut leur répondre par rapport à tout ce qu'ils font. Ñun dañ leen a téye rek ay aéroport ak yooyu. Ñoom, il faisait pire que ça. Ousmane Sonko a fait 55 jours en dehors de li nga xam ne teguñ ko fenn. Da ngay génn, ñu ne la fii ngay jaar. Man, Ousmane Sonko, tous ses déplacements, je l'ai accompagné. Tous ses déplacements, amul fu Ousmane Sonko teg tànkam tegu ma fa tànk sama tànk, lu dul bi ñu jëlee sama bi ñu ma tegalee bracelet. Amul jour bu Ousmane Sonko génn te taxawu ñe ko fii ngay jaar. Amul. Duñ ñu bàyyi mukk ñu dem. Boo ñëwee, ñu taxaw fii baare la wala jël seen oto mbëkk la. Lu ne def nañ ñu ko. Nous, on ne peut même pas faire un millième de ce que eux ils nous ont fait.
Mu ngi doon Waly Diouf Bodiang Assane yëkkati kàddu daal wax ci daw ak Mansour Faye yu ni mel ak Ousmane Sonko mi nga xam ne jàpp na ne ay nit a ngi koy ñàkk teggin dafa doy.
Waaw, am na solo bu dee li mu wax ci Mansour Faye. Yaakaar naa Mansour Faye moom ba léegi jotagut kayit wu naa ko toogal sa kër. Moo tax xaj na muy dem, mais bis bu jotoon aw kayit wala ñu génne benn décret wala benn arrêté ne képp ku doonoon ministre ci nguuru Macky Sall na nga toog digloo. Kon su boobaa du ko def, ndax gis nañ fi Abdou xuma nan Sall.
Karim Sall.
Abdou Karim Sall mu génn dem tukki, te kookoot ministre la woon ci nguuru Macky Sall.
Waaw, mais moom premier de génnam dañu ko demal nga toog.
Kan? Abdou Karim Sall?
Waaw.
Ma bokkut ak kee de, bokkut ak ki yoroon sport bi de.
Ah, caisse de dépôt et de consignation la woon, waaw, moo doon dem Fès.
Kooka daa dem ñu ne, mais kii ab ministre la woon ci Abdoulaye Wade, moom lañ doon tuumaal fital yi te génn na tukki.
Ci Macky Sall.
Waaw, ci Macky Sall.
Moom fan la jaar?
Ci avion yi fii aéroport laaw dem tukki. Yaakaar naa ñëwaat na sax, ndax gisaat naa beneen vidéo am.
Jaarul ci kaas Jaarul ci kees néew yi.
Déedéet, def na vidéo, yaakaar naa gis naa ko mu ñëw nuyoo.
Anam Yónnee woo ma ko.
Yónnee naa la ko kay.
Tey?
Non, du tey, xaw ma démb, xaw ma.
Non, ñëwagul de, Assane.
Non, ñëw na. Ah, am na kon vidéo bu bees tàngal buñ génn, ndax ñëw na wàcc si 4x4 bi, nuyoo daal dugg si biir kii.
Bi.
Waaw, léegi kooku bu demee tukki, ministre la woon, ñun ñu bàyyi ko mu dem. Yow it nga doon ministre. Ah, normalement bu fekkee jutoo benn këyit boo xam ne moo lay tee tukki, chaque jour yaa ngi def ay effort pour tukki, kon dañ laa war a wax ni la lii kat loi bi nee na bul dem wala nangam wala nangam. Te it man dégg naa mu wax Guinée Bissau. Man Guinée Bissau na Guinée gi taqaloog ñun Casamance, nan la fa nit mën a awee ba daw? Man jaaxal na ma.
Yow. Gars yi bari nañ pexe de.
Ndax man dem naa fa.
Dem nga Guinée?
Waaw, bi ma fi demee, dem naa fi Casamance, jëloon moto, dugg si ay oto, wàcc jël benn moto bu mag. Mais tuuti ngay daw saaru ngunu, saaru ngunu. Ngunu yooyu ngay gis, am ñoo xam ne ay fital lañ teg seen bopp yi nii. Ba egsee benn waaye moo naan la pir, nga daal di taxaw. Boo gestoo da nga gis ay nit tëdd nii.
Ay soldat lañ.
Waaw, ay soldat. Ñun andi sa carte d'identité, nga wane sa carte d'identité, chauffeur bi wane carte d'identité, ñun leen dem leen. Nga dawaat tuuti, ñun laat pir. Léeg-léeg tëli bi dañ koy baare, tëli bi léeg-léeg dañ koy baare, defal ko ay kii nii. Nga daal di taxaw pointé, policier bi ñëw xool ñi nekk si oto yi, laaj carte d'identité. Men kon nan la nit mën a dawee dem Guinée Bissau? Man jaaxal na ma. Aw si yoonu suuf yi moom lu compliqué.
Mais yéen ak li ngeen doon def yooyu yëpp, jàll ngeen.
Jàll nañ, mais dañuy wane carte d'identité.
Waaw, kii jàll kay am na carte d'identité. Ñii ñoo la ëppi carte d'identité bi.
Waaw, léegi.
Ñi yor nañ carte d'identité bu ne.
Xam nga foofu fii ministre yi moom, képp ku aw foofu wane woo carte d'identité wala nga wane passeport. Boo ko Non, boo ko wanee ñu xàmmee la di.
kay. Ñoo xam ne la.
Waaw, te buñ la xàmmee doo dem.
Ok.
Waaw, kon na fan nañ jaar?
Jàppoon ci keesi néew yi la ñuy jaar.
Waaw, keesi néew yi de gis naa ñu waa ji di ko dénoncé de, mën naa nekk.
Wala saaku mboob yi. Saa ne des fois ngis camion ngooñ fekk rokkas nañ ca kenn.
Waaw.
Xam nga kees néew yi boo si tëddee noonu nga daal di siiñ, ñu sotti la galaas nga siiñ noonu. Buñ la ubbee gis nga siiñ, dañu xam ne dee nga, dañu yaakaar ne dee nga. Moom mën naa nekk moom keesu néew yi mën naa ne looloo lu xalaat bu xalaat bu kii la.
Assane, nan la nit mën a signé ñu sotti ko glace?
Déet, ab néew moom boo siiñu dañoo xam ne deewoo kay, da ngay siiñ.
Néew day si.
Waaw, ngay tëdd siiñ, ñu sotti la glace, te bu ubbee kees gi nga xulli bët yi wala nga kii bët yi, bu ko defee ñu ubaat ne avance. Looloo wax dëgg Yàlla baax na, mën naa am foofu lañ jaar, waaye daal ni ma gisee gars yi daanaka jërutul jaar foofu, ndax mën nga faa jaar ñu indiwaat la. Beneen bi, man Ousmane Sonko gisuma ko fi saaga.
Gisoo ko?
Déedéet.
Ah Assane, te yow barki dem fii nga wax ñu ko. Yaa ñu ko wax de. Ba saani la bu ko répété waat.
Lan moo tax kon yoon defu si liggéeyam?
Ah déet, waa kon kay da nga ko, mais yow yaa toog fii wax loolu ba saani la noonu ni la ñoom li ñuy wax bu ko répété jërul répété waat.
Ah déet, damaa yàpp ni loolu du aw, non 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 non, damaa jàpp ni loolu du aw saaga.
Du saaga.
Non non, ndax mu doon aw saaga, ndax Moustapha Diakhaté wax na fi alku, dañ koo woolu.
Waaw.
Kon ñii li ñuy wax du lu garaaw si penc mi bañu ko. Nga taf Ousmane Sonko wax la lu la neex, wax ko lu la neex, loolu loi bi terewu ko.
Terew ko.
Bu ko tere woon ñu jàpp leen, ndax si réew mi lañ nekk. Ousmane Sonko mooy sunu premier ministre, jiite réew mi. Kooku nan nga ko mën a tege di ko dendaleeg ay wax yu du dëgg, di ko traité lu du di ko wax lu nekk, te kenn néewu la bu ko defati, kenn néewu la dara, bàyyi la di la encourager sax ak di la seetaan, nga di ko wax ci TikTok bi, di ko wax ci plateau yi, di ko wax ci télé yi, ñëpp di la gis, kenn waxul dara. Kon dañuy jàpp ne lu dagan la.
Dagan na.
Waaw.
Mais xam nga yow loolu doo ko def.
Léegi noonu du ma ko def, ndax sama man niñ ma yare la. Mais kooku nag kon ni ko Waly bëgg a faje, wala boog ni ko Abbas Fall bëgg a faje, man yaakaar naa di noonu, ndax duutuñu may moom, duutuñu may ku nax nangam boobaale ak yoon amatul.
Comme nan? Non, dootuñu may, mën na nekk plainte.
Non non, pelan yoon procureur bi fii da nga fay wax benn wax bu nangam, ñu woola naan lu tax nga wax lii.
Waaw, moo tax man la léegi dootuñu nangu, mën na nekk plainte.
Non non non, nañ bàyyi noonu rek.
Parce que ñii Assane, ñii ay kilifa lañ.
Mani nañ bàyyi noonu, nañ seetaan rek.
Nañ seetaan bàyyi.
Waaw, nañ seetaan rek bàyyi.
Ku nekk wax lu la neex.
Nañ bàyyi booy ñu saaga ba doyal. Waaw.
Ousmane Sonko dafa am ay mbokk, ami doom, ami doom.
Ah, bu amee mbokk nag, bu amee mbokk, ah, bu am mbokk yaa ngi gis ñu leen di saaga kay. Nañ seetaan rek.
Te loolu naqariw la.
Wallaahi naqariw ma.
Naqariw la.
Billaahi naqariw ma. Lu tax ma may naqari? Nit ku toog di saaga premier ministre bi, premier ministre bi di seetaan, yoon di seetaan, police di seetaan, gendarmerie di seetaan, ay mbokkam di seetaan, ñëpp di seetaan. Bu mën a naqaree kon ma gën a waaba jibba di waaba jibba laay doon. Man da duma ko def te anduma ku koy def, waaye kum neexit dinaa boo ko defee amul benn sanction bu si tegee. Kon loi maye na ko, def leen ba doyal, taf leen, wax leen lu leen neex.
Ndax lu waa maye na ko. Mais Macky Sall daawu ko maye moom.
Waaw, bu ko loi mayewutoon. Non, Macky Sall loi da ko protégé woon ak njabootam, loi da ko protégé woon ak ministre am.
Mais loi yooyu moo fi nekk ba tey?
Non non, bu fi nekkoon ba tey mu continuer.
Moo fi nekk ba tey? Ok. Am na solo Alaaji Assane de li mu wax maanaam neexul dégg nag, waaye dëgg la. Maanaam ci jamono jooju loolu di amee, bu ay militant toogee daal ni dootuñu ko nangu rek, mooy kon affaire yi jéggi na dawee, maanaam am na ceetaan gu am. Ceetaan gi nag xaw ma fan la may am na la. Balaa ñu ñëw ci loolu, Mansour Faye de dégg naa nga def ci vidéo sax ci weekend bi le.
Waaw.
Waaye daal nee na ko bay ba nga toog ndax ma ne su laa ñàkk saytu.
Waaw, dëgg la. Xam nga Mansour dafa xamut, xam nga biñ koy dénk, liñ ko dénk dafa bari ci réew mi. Waaw, mu am yu bari yoo xamante ni bii dafa jaar ci loxoom di alal ju baree baree bari. Loolu nag mu war cee indi ay leeral. Léegi nag indi ci ay leeral yooyu bokk na ci li tax ñu ne ko doo génn ci dëkk bi. Xam nga pareen saa yi nga gis ñoo xamante ni dañ leen di tere, am ñoo xamante ni bii dañuy génn. Assane li ngi expliqué sànq. Mais am na ñoo xam ne bu ñu génnee it amuñu fuñ jëm bu ñu dawee.
Amuñu fuñ jëm.
Mais am na ñoo xamante ni bi am na fuñ jëm. Ñi amut fuñ jëm da nga leen di bàyyi, dañuy dellusiwaat.
Ñen ñoo amul fuñ jëm?
Ñii di génn di
Amuñu fuñ jëm.
am na ñu amut fuñ jëm de. Ay Mansour moom am na fu mu jëm.
Dañuy daw rek.
Mais am na ñu amut fuñ jëm.
Waaw.
Am na ñoo xam ne moom lu ñu dem dem bu ñu wëndee la wëndee dañ naan nañ dellu réew ma rek.
Non, mais li ñu yor mën nañ ci am fuñ jëm. Ndax ku daw am na loo yóbbaale.
Am na ñu yorut de. Am na ñoo xamante ne bi ay kii rek lañ leen doon def loo de. Ay transaction kii ak yooyu, waaye mën nañoo nekk ci ay looxoor waaye duñu ci leen de, mosuñ de.
Rek. Ma yaakaar kuy daw am na loo yaakaar.
Am na ñoo xamante ñiy daw. Ñiy daw moom am na lu ñuy ngem.
Exemple tey xam nga ku mel ni Mame Mor Mame Mbaye Niang.
Ñooñu dañoo ngembal. Am na ñoo xam ne moom dañoo ngembal daw.
Waaw.
Mais am na ñoo xamante ni bii ay rapport mën nañ leen a kepp ba noppi fekk ñoom ñoo ca kepp.
Comprendre maanaam te fekk ne seeni kii lool. Ay Mansour Faye yii moom dafa am ay doxalin yoo xamante, parce que xam nga Mansour li ko njëkk a lool rek, maanaam yi mu occupé njàng meek ko mayut.
Yi mu occupé.
Waaw. Xam nga Marème Faye nag moo ko tooñ. Parce que sa fekkente bi sa mag amut yenn njàng yi. Mënoon nañu ko ubbil boutique la kii rek muy def magasin, jaay ay kiyam, jàpp njàmburam.
Jaay.
Mënoon na def lool di. Mënoon na def loolu, waaw.
Commerce.
Mënoon ci nag yi doom yi jàngoon ñu investir ko ci rek, mu ne ñu nekk ci kii business ci seeni affaire.
Ci nag yi.
Mais yi mu occupé te njàng mi matewu ko, yooyu tamit ci la. Comprendre nga? Donc moo lay wan ne la pareen saay xam nga gars yi doon nañ fi teg sax mbirum njàngam ak yooyu. Di wax ne njàng mi demeewul noonu. Wartu occupé yenn poste yeeg yenn kii yeeg affaire yooyu, gars yi doon nañ ko fi wax ci ay jamono.
Ok. Même suñu waaj yi ñu invité woon fii sax Takku Sow, directeur suñu soppe bi waaye te ñu fal ko kii affaire industrie.
Modou Gueye wala?
Waaw, def naa moom la de ah.
Modou Gueye.
Waaw, defe naa Modou la de. Moom mi ngi sax jox, nee na ay révélation, nee na 2014 Mansour dañ ko gagné Ndar, mais dañoo fuqar si élection yi. Maanaam waaw.
Waaw, dañ ko boobu kii moo ko gañe woon, waa ji nu mu
Ah, Modou Gueye la waaw.
Waaw.
tuddati, waaja waay. Waaye PDS ba, déedéet, du Bamba Dièye, waaye PDS, fàtte naa tur bi.
Bamba Dieye.
Ok. Ahmed Fall Braya.
Moo ko gañe ab Braya, waaw, Braya. Ahmed Fall Braya.
Laay mii laay xam na politique de laay.
Ah, Ahmed Fall Braya moo ko kii woon, moo da ko gañe woon.
Te nee na dañ ko fuqati woon
Waaw, mais dañ koo fuqar ci rek. Dañ koo fuqar.
ndax goro ma ne ci réew mi.
Waaw. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi moo ci ne. Donc xam nga dafa am loo xam ne dafa ruslu ci nguur goo xamante ni gii daanu nga, ñëpp daw. Ñii ku nekk di wut foo jaar. Loolu gàcca la ci nga taxaw sax nit.
Mais
Man damay toog ba ci yàgg ma ne nit ku taxaw di défendre APR, vraiment ban genre nit la war a doon?
loolu day wane ni sax yow def nga.
Parce que yow non seulement ñi ngay défendre ña ngay daw di wut fuñ jaar. Ñoom bañ, ñoom yaa ngi leen défendre di wax naan léegi, mais ñoom nangu nañ ñi ay sàcc lañ bay wut fu ñu yoxosu.
Wallaay wallaay.
Ku ne di wut fu mu jaar.
Wax nga dëgg de.
Ñii daw bajatee ñëw. Li Assane di wax naan Guinée Bissau nan la fa nit di jaaree. Mais Assane, am na loo xamante ni bii bu la fa gaa yi jaaralee nga am loo yor. Assane, nga defe ne yow sa kii yooyu yëpp di nga fa jaar.
Déedéet.
Yoon wa mën naa tax ba ndang. Waaw. Parce que dañ lay jox heure, ña lay jox heure dafay am noo def ak ñoom yoo xamante boo ñëwee mbiw lay def, kenn du gar.
Dafa am noonu, waaw, noo fay jaare.
Ngay def jàll dem sa yoon. Yi comprendre? Fa ngay daal di joxe carte d'identité ak yooyu bañ fay jaar jooñu duñ joxe carte d'identité parce que dañ leen di jaarloo ci ay yoon parce que la ñu yor a tax. Rataxal nañ yoon ba huilé nañ ko ba mu nooy.
Mais laaj nag
D'accord.
Comprendre?
waaw.
Waa ji fi la aw nee nañ mooy ki jiite woon aéroport.
Ah waaw, bul xam nag nan la fa awee ak fan la jaar, yan passeur la ci yoon yooyu mooy yoon normal yi ñu lay laaj carte d'identité.
Ah, kooku de gisoon naa ko Masaalikul,
Xam nga yoon yi yoon yi lay laaj carte d'identité mooy yoon normal yi. Mais am na yeneen yoon yoo xamante ni bi am
kooku gisoon naa ko Masaalikul Jinaan.
Waaw, duñ la laaj yooyu.
na fa yoo xam ne da ngay dévier fañ lay laajee carte d'identité. Yoon yooyu nag faaw nga am noo loo yor ak noo kii pour mën faa aw.
Gis nga
Da ngaa defe ne dañuy jaar ci yoon yi ngay gis. Déedéet, jaaruñ ci yoon yooyu quand même.
duñ fa jaar. Mais gars yi daw, est-ce que amuñu lu ñu def seen bopp bi ni ñii duñ fi yàgg, comme ni ñu amee defee slogan boobu naan ñii daal fii ak benn mandat bu ñu leen diaboliser sénégalais jóge leen.
Non, daw yi ñoom même bu ñuy defutoon résultat sax, daw yee tax ñuy yàgg fi parce que dañuy xam ne sàcc yi moom daw mooy tax ñu mbir yi gën a yàgg.
Ah. Waaw, dañ naan buñ juboon toog.
Waaw, buñ juboon dañuy toog.
Man yaakaar naa dawuñu seen njaboot gi nekk fii, seen yaay yeeg seen bàjjen
Seen jabar gi dañoo faale seen yaay ñu sacrifié, dañ naan kenn du jàpp seen yaay.
Non, am na ñoo xam ne ñoo dañoo yóbbaale njaboot gi. Non, dañoo yóbbaale njaboot gi, am na ñu yóbbaale njaboot.
Am na ñoo xam teel nañoo yóbbu seen yaay.
Mais déet, mais man ngaa sa yaay ak say njaboot mën nga ne woon fukki at wala ñaar fukki at.
Non, non, mais am na ñoo xam ne Assane kan moo fi bàyyi yaayam?
Non, yóbbaale nañ seen njaboot.
Am na ñoo xam ne seen yaay yóbbu lañ leen naan dañuy umra ji, umra lañ leen koy xam umra.
Ah, yóbbaale.
Ñii daw ba mu fees Assane, seen njaboot nekkuñu fi de.
Ana seen yaay?
Ñii daw ba mu fees seen njaboot gi nekkatuñu fi de, dem nañ bu yàgg.
Même Mamour Diallo njaboot ne.
Ana ñu?
Ku fi njabootam ne? Ku fi njabootam ne?
Yaa ngi leen di gis.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Donc loolu mooy yi nga xam ne mooy leneen li nga xam ne moom nga wax mu jëm ci wàllu.
Ñi nga xam dañuy jàll baat Ousmane Sonko.
Waa, xam nga mbir moom dafa nekk loo xamante ni bi lu ñaaw la ci pénc mi. Nit ñi constaté ko gis ni à chaque fois am na ñoo xamante ni amuñu benn argument. Parce que Ousmane Sonko dañ koo dénk. Président da koo dénk muy doxal. Attaqué ko ci li ñu ko dénk. Bu la neexee nga attaqué ko bu dee am nga ay argument ci li nga xamante moom la ko dénk ndax mi ngi dox wala doxut. Mais dafa am terrain boo xam ne boo fa génnee dugg ci leneen, loolu mooy lii ñu ko dénk moom amoo loo ko ci wax. Maanaam c'est que dañu ñàkk lu ñu ko wax, amuñu lu ñu ko wax Moo tax ñu daal dee nekk fi ñu ne. Mais foofu ñu nekk tamit, lii nga xam ni ñoom la waa ñoom Waly wax te ñoom Abbas wax ko. Gëm naa ni daañu, parce que xam nga tooñ li neex mooy ñëpp, dëkk bi yëpp yëg na nit ñi tooñee premier ministre. Dëkk bi ñëpp yëg nañ ko.
Mais dañoo jàppoon ne Dañoo jàppoon ne bi muy opposé wu la loola daganoon.
Ñëpp yëg nañ. Waaw. Xam nga waa ji bi mu ne sëñ Fallou ne ko sa waajaa ngay gën a sori kaw, mu ne jël balay metti borom sori kaw.
Sa waajaa nga yéeg.
Waaw, sa waajaa ngay yéeg, mu ne jël ba ah ki nga doon wax de moom ma ngay yéeg, mu ne bala muy metti borom sori kaw.
Wallaay wallaay. Ko daano boo
Gis nga ñii seen tooñ gi ñu nekkee, ñu ngay gën a ñokkali rek di dem.
Waaw.
Waaye bés bu ñu leen di càmbar, benn sénégalais du wax, parce que ñëpp dañuy yëg li ñu def. Comprendre?
Oui.
Parce que bu boobaa benn Sénégal du wax. Xam nga tey bu ñu ñëwoon balañ mbacc léegi nga jàpp dañ naan la xam nga, mais ñëpp yëg nañ ba dëkk bi ñëpp am lu leen naqari. Xam nga Assane mi di wax lu ko naqari rek la am, moo tax mu waxee nii, mu waxee dafa am lu ko naqari ci li nga xam ni moom la ñuy def, parce que dafa naqarlu le fait que ñu koy wax ba noppi di dem seen kër di tëdd di nelaw.
Ak di wër plateau yi.
Comprendre nga? Moo tax bu la waxee ne la naqariwu ko, waxin la, mais da koo naqari. Comme ni mu la naqaree, naqari ñëpp la naqari. Képp koo xamante ni nit ku normal nga, mën nga bañ a ànd ak sax premier ministre, mais képp kuy nit ku normal lii naqari na la. Comprendre nga? Ñi koy def nag, li ndaw naan dalagut gàllaaj la. Fi mu toll nii ci gàllaaj googu lañ ne.
Dalagul.
Waaw, dalagut.
Gàllaaj la.
Waaye bés bu dalee dana metti lool. Gàllaaj la.
Dalagut gàllaaj la.
Toll nii gàllaaj googu lañ yor.
Dégg naa la.
Fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne dem nañ ba defee ne sax dañoo am
Wala ndomba.
Wala ndomba.
Mën nañoo wax lu leen neex.
Da ngay gis ku toog naa man de diw na ndombaam gi baax na nag.
Waaye bés bu yëf yi di dal dana metti lool ca ñoom.
Da ngay gis diw naan man ne ndomb ak diw gi jaaxal na ma, man ne ndomb ak diw gi jaaxal.
Ah wallaay du ndomba.
Ndomba ak diw ga.
Gars yi dañ koy wax naan diw diw nag ndombaam gi baax na diw nag
Du ndomba de Assane bés bu yëf yi di dal baax na.
Yow Assane, état ndomba daa mën dara ci état.
Ah, nuru na ko de.
Exemple mi ngi dem, mi ngi mel ni nga dem ci kii dàq gas, dàq suul, dàq xaatim, nga ni ko liggéeyal ma président Diomaye.
Ah nuru nag ndomba nag non am na ñoo xam ne Non non.
Déedéet. Assane, État da ngaa mën a am ndomba gu baaxal état.
Dëgg laa wax de.
Amoon fii benn waay bu taxawoon daan ni ku may jàpp si ñoo ñi may jàpp si dañuy dee, lu ñu xëy ni ko kat yow fatong yóbbu.
Kooku jàpp ko gars yi nee nañ jàppuñu ko.
Ah, moo gën di ñu nettali kaso ba de.
Dañ ko arrêté Dañ ko arrêté.
Génn di la nettali kaso ba.
Moo gën di ñu nettali.
Waaye nee dañ ko arrêté woon rek, arrêté du jàpp ko.
Moo gën di ñu ko nettali de.
Assane, gàllaaj daal boo ku koy wut, wut ko ci entre yow ak son yi boog ñoom Sa Ndiogou ak Baye Assane ak yooyu, waaye.
Ah déet, kon ñi ma gis ñuy toog di saaga
Non, si li Assane saa wax rek day jël balaa naqari borom sori kaw.
Buñ bàyyee nag. Man ñi man pour man ñi waruñu leen àtte si li ñu war a waxaat. Li ñu wax ba pare lañ leen war a àtt. Li ñu wax ba pare mi ngi si internet bi te du deñ de. Li ñu wax ba pare mi ngi si internet bi te du deñ. Te buñ leen corrigé wu dañuy jàpp ne lu dagan la wala dëgg la. Ndax ay tuuma yu doy waar lañ siy teg.
Dalagut gàllaaj la Assane. Seetaan leen rek.
Non, du gàllaaj Assane.
Baax na.
Barke Alxuraan du gàllaaj. Du gàllaaj de.
Nañ continuer rek.
Gàllaaj daal boo koy def na nga ko yemale ci sa kii yi nekk ci, waaye gàllaaj dem ca kii baax na.